Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ñoo ngi fi nga xam ne moo di Njaxaay, nekk ci région bi nga xam ne moo di région bu Saint-Louis. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu waay.
Waaw, maa ngi lay fay, Baba.
Yëkkatil kàddu bi, na nga tudd?
Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye. Fi ñu nekk mooy fan?
Njaxaay.
Njaxaay ci ban département la bokk?
Département de Dagana.
Waaw.
Waaw, commune de Mbane.
Commune de Mbane. Waaw, fii ñu la fekk nga xam ne moo di wàllu tool yi. Ñu nekk ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Yoonu Tool, fii ci télévision Mbadiar TV. Fii bi ñu ñëwee, tabaarakallaahu, tool bi lan moo nekk fii?
Tool bi de xanaa ay ñambi ñu fay bay, ay pataas ak yooyu. Gerte. Yooyu daal moo suñu bay.
Waaw, moom ngeen di bay fi nga xam ne mooy kii bi. Yéen ci wàllu taw ngeen koy def wala ci fan la ndox bi jógee?
Non, ci irrigation rocher.
En rocher.
Canal, machine, waaw, machine yi nit mooy moo ni aménagé ndox mi, mu ñëw ñu tibb teg.
Fan ngeen di jëlee ndox mi?
Si canal, si dex gi rek.
Ah.
Si canal bi quoi.
Waa dex gi nga xam ne moo jóge jaar fi jëm Kër Momar Sarr.
Kër Mor Sarr, waaw.
Waaw, ci wàllu fii la fekk nga xam ne moo di, defe naa tool bi ñambi la.
Ñambi la, waaw.
Waa ñambi moom su ngeen koy ji, dafa am jiwu wala la kan ngeen koy def?
Non, jiw moom mooy lenn, mooy bant bi rek.
Waaw.
Bant bi ñoo dagg rek par tolleeg 1 mètre wala lu avant mu yegg si 1 mètre rek nga dagg daal di samp. Waaw, gannaaw loolu xanaa ndox bay dugal rek, après yor sa bopp di bay nay set ak engrais affaire demee noonu jeex.
Ci wàllu tool yi, yan jafe-jafe ngeen fa am yéen?
Tool yi fii? Non, tool yi fii de gisuma si jafe-jafe xanaa. Gisuma jafe-jafe xanaa lu dul daal lu jógee sa poos. Jafe-jafe amul.
Bu leen doon dimbali, lan ngeen yaakaar ne war nañ leen mën a dimbali, wala lépp yéen a ko defal seen bopp wala état mi ngi leen di jàppale?
Non, lépp moom ñoo ko defal seen bopp. Lépp amul ndimbal état moom, ndimbal état moom nekku si. Lépp suñu poos lay jógee, waaw.
Ci wàllu li ngeen daan am at yële passé, ci wàllu bu ngeen demee ba di ko dindi, ndax loolu ba léegi yéen a ko am wala wàññeeku na?
Waaw, ça dépend si prix bi rek. Xam nga boobu bu demee bay buddi moom. Ça dépend si prix bi ngay jaayee rek, ci prix bi ngay jaayee mooy prix bi fi nekk. Prix bi ba jëndee moom.
Maanaam li nga naan, maanaam boobu masaan ay 2 tonnes, ndax ba léegi boo béyee tool bi da nga ci am 2 tonnes wala dana ko manqué?
Dana ko pour.
Suuf si, maanaam suuf si mi ngi dund wala dundul?
Waaw, suuf si xam nga rek, suuf si moom du ça dépend, parce que suuf si moom du des naa mën dund sax. Parce que su fekkee chaque année si ngay bay. Chaque année si ngay bay, amul lenn loo si fenn fa nga mën tox pour dem foofu mbay suuf si mu xam nga suuf moom bu tant que mayoo ko jàmm rek, dundam dana jafe.
Toujours yaa ngi ci.
Waaw, toujours yaa ngi si bay.
Période ñaata weer ngeen di bay suuf si?
Peut-être ñaari weer comme ça, après comme ça bu dee ñambi nii, day def un mois.
Un mois maanaam.
Waaw, bu dee place Bu dee place, waaw, bu dee place dafay def 9 mois, 8 mois.
10 weer ak ñaar.
Waaw, bu dee gerte nag day def 4 mois wala 3 mois.
Comme ñambi da ngeen def at, xanaa kon bu at mi da ngeen di noppalu tuuti wala da ngeen di defaat leneen?
Waaw, bu comme ça boo dindee ñambi fekk yow fekk gerte am na, mën na man gerte mën na faa defaat. Da ngay dindi ñambi bi def fa gerte. Wala nga dindi ñambi bi def fa place. Ça dépend si kii bi rek.
Kon mbokk yi, yaakaar naa ne way ñi nga xam ne dañuy daan seeni doole, gis ngeen leen ni tabaarakallaahu. Kon fàttali nu waan sa tur.
Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye. Waaw, baax na, jërëjëf. Ah, xam naa tey du ma wax màggati ngeen yi yëpp naa leen trop nag, waaye nag bu ñëwee fi daal, xam naa ne sunu mbokki njóobeen yi ak ndaw ku ndaay bu ñëwee fii, gis ngeen, gis nga ko ni ñu koy def, xam ngeen ni macha Allah di ko dindi mu nekk loo xam si lu métti la, wax dëgg Yàlla, mais yal na Yàlla barkeel lépp, tabaarakallaahu. Jërëjëf Serigne Cheikh, tey moom nu wax ngeen ni dara.